Abdou, par rapport ak mbir mi, gars yi nee nañ bii njuur bii sàmm la de, daa mel ni ah.
Bii bukki.
Xam nga.
Bii Bii bukki, bii jur, bii sàmm.
Bii bukki. Ba ca des.
Nga bii bukki, bii njuur, bii sàmba, bii ki ndeyam de, bii njëkkante RTS njëkk na ci. Xam nga, bu leen ko tuddee aide à la presse, bu ngeen leen yéen a ngi saaga sax presse bi, da nga koy tuddee aide à la presse, gën a jege, gën a yey.
Loolu Wolof Njaay wax de.
Boo waxee aide à la presse rek, jël nga saaga wu rëy teg ko ci kaw presse bi.
Mbaadu.
Te dañuy arrière ci ginnaaw, c'est-à-dire que li leen wan ne ministre bi moom li mu def teguwul fenn moom. Xam naa ne nag situation bu amee dañ naan nañ xaar ngeer wax, buñ amee luñ la ngaa mu jàpp ci. Te ubbi leen seeni nopp, déglu ma ak seeni bët. Dama ne bi ñu egsee ñoom au pouvoir, li ñu njëkk a def mooy lan? Dañoo jël aide à la presse yi sànni ko ca internet ba, daan ne xoolal média yi doon saaga Pastef sax, ñu ngi leen doon jox xaalis pour ñuy saaga Pastef.
2022.
Arrière leen ñii bi ñu doog a falu laax ñii.
2022, 2023.
Moom lañ dem publier ko ne leen.
Ñaari.
Ne leen gis ngeen ñii doon jox ay 8 millions, ay ñëpp amoon nag.
2024.
C'est-à-dire que Élégance su président Macky Sall foofu la ñëpp amoon.
C'est 2024.
Ba ci Walf bi amoon na 75 millions jamono boobu. Kéwéloo sax amoon na. Média yi gënoon a sonal Macky Sall witti ñëpp am. Maanaam xam nga lan la waa Pastef doon wax? Dañoo jël ñi nga xam ne jubawu ñoonu ñoom, ñu ne gis nga li ñu leen jox, ñii ñoo doon saaga régime bi, ñoo doon saaga ñoo waa Pastef, moo tax ñu jox leen aide yi. Te ñëpp amoon nag. Pastef déggoo ci de génnewaat impôt ya.
Ñu fayu.
Daan ne ñii fayuñu. Waaye ñoom ca yooyu waxtu fàtte nañ ne presse boobu ñu génne di leen weer, ñi ngi li ñu yoreel presse bee ko ëpp fuuf. Muy ay convention yoo xam ne dañ ko signé légalement, ñu ñëw dagg ko. C'est-à-dire que maanaam dañoo tooñ presse bi ba toog seen kaw, jaay leen doole, fexe ba diviser leen. Régime bi fi jógee baal leen impôt yi, ñu ñëw ne leen Diomaye Faye mii ne leen du ma leen baalu ma leen tous, da ngeen di ñëw fay. Waaye moom ba mu ne leen ñëw leen fay ma, li mu leen ameel ba tey fayu leen ko. Bi mu ne Maïmouna Ndour Faye, kenn ku ne liñ la ameel ñëwal ñu fay la, ba tey kenn fayul. Te moom xam na ne kenn fayul. Moom mii, moom Jomaay bi leen di dégg, xam na ne alali jàmbur yooyu kenn fayu ko, moo la ko gën a xam. Lu tax fayuñu ko? Pourtant c'est alali jàmbur la de. Barki démb lañ dagg fii benn convention ca TFM Lonase, ñëpp di ko gis. Waa léegi dañuy taxaw noonu di leen seetaan, di leen xool. Léegi ñoom ñuy dérouler nu mu leen neexee. Ñoom moom nee naa leen combat bu ngeen song mën ngeen ci am ndam. Benn bu safoor yi rek lañ mënta am ndam, ndax maa moom sama oto dawaluma moom mënaloo ma tus. Waaye bu presse bi mën nañ ci am ndam, bépp mën nañ ci am ndam. Xam nga lu tax? Parce que ñoom dañoo yor yat wi, yor doole ji, di duma, te amuñu ci nag benn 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 sago. Léegi presse bi war a régler loolu. Man moo tax man naw Pape Diogay Faye, parce que nee na moom xalaatul déposé dina am, mais ay nawle bañ a am, loolu xalaatu ko moom. Nee na moom déposé mën na ko def de pa am, mais moom bu amee geesu gis ay nawleem amuñu loolu, loolu xalaatu ko. Mu toog bañ a am, am ñëpp ko gën, parce que yoon bi nit ñi jël la xamoon, maanaam yoon bi régime bi jël la teel a xam mooy ñii am na leneen luñ làkk ci plateforme bi. Benn bi ma ñëw ci plateforme bi, xanaa du plateforme bii la Cour suprême ne woon nañ ko tëj. Télé bu fa dugal sa turu télé, yow yaa tooñ sa bopp, yaa ñàkkal sa bopp fayda di.
Et puis fan yii dafa néew ah yi ñu demandé à ce que date de dépôt bi ak date.
Li ngay wax waxuma ko. Cour suprême moo ne plateforme bi bu leen ci dugal. Yéen ngeen dem dugal fa seen kii, ministre bi leen kal kalee naan yéen légal, yii légalul. Lu Cour suprême di jariñ léegi, loolu laa xamul. Yéen kalaame ay Aïssatou Diop Fall dem na.
Léegi du ñu wax ci date bi ñu demandé nit ñi.
Bala ngaa wax date mu légal. Fan la ñuy defaree carte d'identité? Du daaf. Mais boo demee kër chef de quartier ba toog ne danga defaral ma carte d'identité, foo koy amee?
Yàgg rek.
Kii nee na la Cour suprême ji booba ngeen demoon kalaame ji, mu ne leen lii baaxul, nañ ko tëj. Ne leen média yi kenn bu mu leen tëj, ngeen continuer di exister ba tey. Waaye léegi yéen ngeen demaat jël seeni turu télé dem dugalaat ko ci biir plateforme ba nga xam ne Cour suprême nee woon na baaxul. Léegi ku tooñ, ku tooñ yow, kan moo tooñ boppam? Ministre bi xam naa bi mu ubbee plateforme bi gis na ñii inscrire nañ, danaan moo ñii ndekete ñii dañuy fooy seen bopp.
C'est vrai.
Ñii ndekete dañuy fooy seen bopp, parce que dëkk dafa am justice. Justice moo tranché ne lii baaxul, bu ci kenn dugal. Yéen it ngeen bàyyi ko, ngeen bàyyi la justice wax, dem topp ministre bi la mu wax, mu leen di fooyee. Yéen a ko teg seen bopp, kenn tooñu leen tey, yéen a tooñ seen bopp. Man de lu légalul du ma ci dugal sama xaalis, lu légalul du ma ci dugal sama turu télé, du ma ci dugal sama turu doom, du ma ci dugal benn tur, parce que légalul. Nañ waxante dëgg, caaxaan moo baaxul. Dëgg la, presse bi foo nañ di foo di foo di foo ba caaxaane seen bopp. Beneen bi ci topp, dañoo jël reporter yi dóor leen ci kaw patron yi.
Pastef moom loolu la njëkk a def moom mi ñegsee. Dañoo xamal ne yow reporter bi ci mbedd bi yor say tànk mu pënd, nga gàddu caméra bi, sa patron bi ma nga toog ci clim ba mu koy upp, yor na oto, jox naa ko aide à la presse, joxu la ci. Waa léegi lu mu la ciy joxe? Yow salaire la séq ak yow di. Moom ba muy def prêt banque di tabax këram, da muy def prêt banque di jënd matériel, ba muy def prêt banque di banque yi di ko topp di saisir ay këram. Foo nekkoon? Léegi yow reporter bi, yaa ngi woon fan?
Presse la ñu wax de.
Yaa nga doon jàngi.
Abdou.
Nga ñëw, xaaral rek, dama lay wax, patron de presse boo gis ci reporter la jaar.
Fonds d'aide à la presse la ñu wax.
Xaaral ma ñëw, damay ñëw.
Au patron de presse.
May ma, may ma. Bu patron de presse amul, aide du am. Waxuñu fonds d'aide à la reporter.
Bu patron amee itam te reporter amul, benn du dem.
Waaw.
Reporter mën na ñàkk, patron am.
Bu patron amee sans journaliste.
Ku koy bindal?
Reporter mën na ñàkk.
Patron de presse bi ku koy bindal?
Patron mën na bindal boppam.
Waaye yow doo ma bàyyi, mën na defal boppam journal.
Ñaata patron bindal seen bopp?
Mën na defal boppam journal.
Taxaw, dama lay expliquer rek, gis nga.
Bu dee télévision on a ñun ñëpp kenn mënul dem sans sa Non, kenn.
May leen ba ma ñëw am kay. Si xam nga lu may bañ, waaye waruñu jël kenn dóor ci kaw kenn.
Waaw, loolu nag loolu moo dul yoon.
Léegi dama ne salaire bi Kan moo la ko léegi aide à la presse bi, ñi ko jot ñëpp.
Loolu laa d'accord du yoon. Loolu du yoon.
Ñi ko jot ñëpp. Léegi bu aide bi jeexee, bu ñu fayeti salaire, xaaral beneen aide déwén.
Ah, loolu kon kenn nit ñi dee.
Ah, kon léegi reporter bi, lu tax ñu koy dóor ci kaw kii?
Waaw, loolu dëgg la.
Ban presse ñi jot ñëpp nag, ba ci Walf mii nga xam moo teggi jàppot bi. Wallaahi bu ci fayee 2 weer ñett.
Mu jeex.
Léegi na toog xaar bu déwén. Léegi reporter bi, bu dee li ko nguur gi wax dëgg la, bu aide bi jeexee bii, bu demee ba jeex, léegi patron de presse bi, yow mi jot aide, xaaral ba déwén, boo ko jotaatee nga doog a fayaat reporter bi. Boo ko jotul, bul fay. Dama lay wax, 100 millions, 100 millions boo ko dugaloon des médias, nga fay ci 2 weer. Daan ne waa woo waa des médias, reporter yi ñëw, nga leen ah, aide bi jeex na.
Tax ñaxtu.
Du ma dagg sama yaram di leen fay, léegi nañ xaar ba aide bi ñëw déwén, ñëpp ay baax ñibbi.
Brassard rouge kay.
Moo tax ma ne la buñ jël patron de presse bi bëgg a jël employé bi dóor ko ci kawam, te ñii loolu la ñuy def. Loolu nag bañ ko réussir la ñu diaboliser patron de presse yi. Ba tax na buñ commencé xeex sax, xoolal, da ngay dégg seen reporter bi toog fee naan buñ ko fayee ko ñoo koy lekk. Te yow 12 mois waa jàng lay fay salaire. 12 mois yi boo ko calculé, daanaka mook aide ba xaw nañoo toll.
12 mois yooyu tamit ñooñu nelawuñu de.
Waaw, d'accord, mais yow.
Nelawuñu de.
Bul basé wu ci loolu.
Alassane, il faut pas laisser ça passer.
Non, xaaral.
12 mois yooyu amul benn journaliste bu nelaw. Amul benn reporter bu xëy 5 heures du matin xëy si wax.
Ku nekk da nga défendre Xam nga nag ku nekk da ngay défendre sa idée.
Voilà.
Da ngay défendre sa yëf. Dama ne bu ñu jël patron de presse, jël employé bi ko dóor ci kawam. Fii raar na patron de presse yu amul, yoo xam ne amuñu prêt bancaire. Reporter yi am prêt bancaire dañ leen di compter, te prêt bancaire lu ko war, am na ci ñoo xam ne dañuy tibb seen alal di fay. Yàlla xam na ko, ba léegi dañuy tibb seen alal, luñ mas a lekk ci aide à la presse, tibb nañ lu ñu toll fayee ko seen i employé. Youssou Ndour tëggu fi concert, ñu naan da ko doon fay ay salaire yu kenn xamut. Ana aide à la presse am dagg ay convention? Kon jeune reporter yi, bu ñu leen jël mukk di leen dóor ci kaw patron yi, parce que ñoom jeunes yooyu ëllëg ñooy nekk patron de. Loolu ma te gis nga loolu leble ëllëg dalay dab. Ku weddi laajal waa Pastef, li nu leble woon yëpp dab na leen. Léegi nag boo bañee li nga leble dab la, xam nga nooy def? Da ngay fexe muñ muy metti, kenn bañ la jaxaseeg sa patron, parce que lay jaxaseeg sa patron, boo xoolee li ko sa patron fay impôt yëpp ak li mu ko jox aide à la presse, daanaka ñoo tolloo.